Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.
Touba di dëkk bu sell, di dëkk bu màgg, dëkk bu bari yërmande, làmboo itam xéewal yu bari. Loolu waral ci àddina bi fu nekk la waaye du jóge ngir bëgg fee dëkk. Waaye de ci àddi mujj yi bari na ñoo xam ne boo leen waxee Touba dëkkub xéewal la, dëkkub yërmande la, ñu ne la bu mu jëm kaw. Li waral lu ni mel mooy askanu Touba ñàkkum ndox ni mu leen sonale. Mbokk yi, ndax xam ngeen ne Touba Darul Manaan màggal Touba ba léegi amuñu am ndox. Askan wa dañuy toltoli, sonn nañu, root guddi, root bëccëg, jëndum ndox, kenn xamatul lu ñuy niru. Jigéen ñi sonn lool, laati kaaf lool, mag ñi root nañoo root root ba kenn xamatul lu ñu niru. Wéri di sax daf leen ci dab. Moonte de askan wi yii dëkk Touba Darul Manaan yàgg nañoo génn di ñaxtu wala itam di jooytu bokk ngir ñu dimbali leen, andi leen am ndox, dimbali leen. Génn nañu manifester ci jàmm, yor yi paan ak siwo, wax ni dañoo mar. Ba léegi dara. Woo nañu presse bi ñu ñëw ñu wax ak ñoom ngir bëgg kilifa yëg ko, ba léegi dara. Touba Darul Manaan li ñuy dund ci jafe-jafe jamono ji jéggi na dayo. Xanaa maaw raxmati yëgul li xew, xanaa ñu nekk ci dëkk bi yëguñu li xew. Darul Manaan manees naa wax ne ba jàpp xayra de am cim ndox ci ñoom jafe na lool. Bu dee am nañu ci am ndox day ñenn ñi lay doon, waaye lii daal ci la askan wi dëkk. Rootaan mu dul dakk, jëndum ndox mu dul dakk, fitna jurul dakk. Loo amoo ko su néew jamono gi naqari ji war koo ma def sa kër wala def sa njaboot, ci ñaar yi rek nga boo xafee ci nga koy dugal, mooy faja ko sa njaboot wala faja ko sa waajur wala faja ko sa soxna ndax root mu metti, wala nga jënde ko ndox. Ñoo ngi delloo di ñaan kilifa yi lillaahi wa rasuli, am ndox mënul ñàkk ci dund. Askan wi sonn nañu, mbir mi tar na ki ñoom, te nag lii fu yaatu la ci dëkk bi. Alhamdulillahi rabbil alamin nag ba nga xamee ne Daaru Naim day wax nañ ñu ne am nag tan ginnaaw bi nu suñ borom bañ ko yëgee mu tiis ñu lool, ñu wax ca am na ku ñu gis ba xamal nañu ne ndox ma tàmbali naa ñëwaat. Alhamdulilah, yàlla na jëm kanam. Waaye bu leen fàtte mukk Touba Darul Manaan, ñoom màggal Touba ba léegi amuñu ndox, ci root la ñu dëkkee, dañ dul dëkk, kenn xamatul lu ñuy niru. Dem nañ sax bu muy jàpp ne kilifa yi moom dañ leen a seetaan. Ñu dimbali leen lillaahi wa rasuli, am ndox mënul ñàkk ci ak dund. Te Touba dëkk la boo xam ne ku fi nekk warees naa fexe ba du xalaat lenn wala muy am lenn lu muy tumuranke. Nekk Touba def yëg tumuranke ëpp naa def mbokk yi. Touba dëkkub xéewal la, dëkkub yërmande la, yërmande ji daa war a law ci ñëpp. Nañu dimbali askan wa Darul Manaan ñu am ndox ndax ñu mën a dund seen dund seen tey bakkan. Mouhalim.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak chaîne bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.